Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, dañu leen dikke benn dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénkaane boo xam ni yonent bi nee na boo koy def doo am soxla benn lu dul ni day faju ci bu gaaw, doo itam am bor boo xam ni mënoo koo fay. Dafa am benn bis ñu jëlee ci benn xadis boo xam ni Abi Saïd al-Xadri radiallahu taala anhu moo ko wax. Nee na daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin fi lmasjid, fa ida huwa bi rajulin min ansaarin yuqaalu lahu Abu Amama jalisun fihi, fa qaal: ya Aba Amama, ma li araaka jalisan fi lmasjid fi gayri waqti lsalaat? Qaala: alhumumu lazamatni wa dayni ya rasulallah. Qaala: afala uallimuka kalaaman ida qulta azhaba allahu taala hammaka wa qada anka daynak? Mu ne ko: qul ya rasulallah. Yonent bi da ko fekk mu toog benn waay bu tudd Aba Amama ci jàkka ji, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Yonent bi ni ko: Aba Amama, lan ngay def ci jàkka ji te waxtu julli jotul? Chaque instant yaa ngi ci jàkka ji. Mun ko: dama am soxla boo xam ne daf maa dominer ba xuma fu ma jëm, dama am ay bor yoo xam ni mënuma koo fay. Yonent bi ni ko: maa ngi lay jox ñaan boo xam ni boo ko ñaanee doo am bor boo mënta fay te dootoo am soxla bu la jaaxal. Yonent bi ni ko: boo xëyee da nga naan: allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal xuzni wa a'uuzu bika min al ajzi wal kasli wa a'uuzu bika min al jabni wal buxli wa a'uuzu bika min al ghalbati dayni wa qahri rijal. Mu ni ko boo xëyee da ngay ñaan ni ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yitte ak njaqare, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci latti gaaf ak tàyyel, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ragal ak nay, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci bor bañ maa dominer, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci góor yi ci àdduna bi bañ maa dominer. Yonent bi nee na képp kuy ñaan ñaan googu doo am soxla bu fajuwul ci bu gaaw te doo am bor boo mënta fay ci bu gaaw. Ñu ngi ci jamonoy koor, dépense yokku, soxla yi gën a yokku, nit ñi am ay bor, am ay soxla, korite dëgmal si, njaboot gaa ngi xaar fayu école bi, facture courant yi, et cetera. Kon nañuy fàggandikoo ñaan bi: allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wa a'uuzu bika min alxuzni wa a'uuzu bika min alajzi walkasli wa a'uuzu bika min aljabni walbuxli wa a'uuzu bika min galbati dayni wa qahri rijal. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.